20 000 Sénégalais ñoo xam ne ñoo jaar ca Nicaragua ngir dugg Amérique diggante weeru juillet ak weeru décembre. Benn agence de voyage bu nekk ci Sénégal nee na ñoom rek jot nañoo jaay ci diggante boobee lu toll ci 1000 billet d'avion ak 200 yoo xam ne ay doomu aadama la yu jóge Sénégal dem foofee ca États-Unis, jaare ko ca Nicaragua. Rassemblement Front de résistance FIPPU tey ci ngoon mujjul yegg. Jàppante diggante militant yu ex-Pastef ak Taxawu Dakar ñoom ñoo ko waral ba police nag mujj dóor leen ay grenade lacrymogène, ndaje ma daaji tas. Bitim réew, États-Unis ànd wàllu kon ci askan wi yeewoo ca bande de Gaza ca Palestine tey ci te ñoom ñu nekk ci xeex bu métti. Kon ngeen baal ma, ak diggante ak Israël ak bande de Gaza, ñetti avion yu yëpp dund moom lañ fa largué tey ci ngoon, di ab xibaar boo xam ne Pentagone di ministère de la Défense bu Amérique moom moo ñu ko baaxee. Ñaareelu pàcc xibaar yi, sport weekend lay doon ak Pape Malick Diaw, Matar Samb ci machine bi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Mohamed Jojo.
Nuyuwaat leen mbokk yi, dal xibaaru guddi gi ak politique. Rassemblement de Front de résistance di FIPPU, ñoom nag seen ndaje mi ñu doon amal tey ci ngoon dafa mujj pëccëxoo ndax ay xeexoo yu métti diggante militant yu Taxawu Sénégal ak yu ex Pastef. Police ci boppam moo mujj jóor leen ay grenade lacrymogène ba mbir yi takkarnaase. Waaye laata xeexoo yi, jot nañoo sàkku ci président de la République Macky Sall mu organiser ay élection laata le 2 avril la. Mamadou Sy.
Tension bi ñu ngi ko doon nemmeeku gannaaw bi leader Front de résistance yu jël kàddu. Mamadou Gueye l'original jëm na calmer mbir mi, waaye mu mel ni ñeneen ñi dégguñu ko.
On peut pas concevoir nit ñi di liggéey di xeex, ñenn ñi ñëw fi pour di def violence, ku nekk faral fa nga far.
Sànnante ay xeer, ñenn ñi jëfandikoo pompe à gaz, police daal di tas ndaje mi ak ay grenades lacrymogènes, ku nekk di wut fo aw. Mamadou Mbodj, coordonnateur bu F24, moom mi laata incident yi jotoon na xamle position Front de résistance: Macky Sall dafa war a dem 2 avril.
Le 2 avril, Macky Sall nekkatul président de la République. Loi d'amnistie bi, d'accord ñu ci. Na ngeen organiser wu ci quartier yi ba nga xam ne bu beneen yoonee nañ dugal 1 million de personnes ci mbedd mi.
Guy Marius Sagna ci wet ga wax ni njiitum réew mi dafa war a organiser élection yi laata muy dem.
Dañoo bëgg mu organiser ay élection avant muy dem. 19 candidats moom le Conseil constitutionnel jàpp, kenn du ko changer. Le 2 avril, bu demulee, ñu taxawal suñu gouvernement d'union nationale de transition.
El Hadj Malick Ndiaye bokk ci ex-Pastef, moom mi daal di dal ci ñenn ci ay opposants.
Gis ngeen démb li xew, lu mat ñetti élément de l'opposition jéem nañu jël mbir mi teg ko ci kaw dondu Ousmane Sonko. Tey bu ñu sañoon, Ousmane Sonko day dee ci kaso bi, waaye nag ils vont souffrir. Du moom ñoom, Bassirou Diomaye Faye mooy seen moroom te dina leen duma.
Donte incident yi amoon na ci boobu lépp rassemblement, ñu fare ci Front de résistance di sàkku ci seen nit ñu gën a dëgër, taxaw teem jàkkaarloog njiitum réew mi.
Mamadou Sy. Njaalu président de la République ci njabootu Alpha Yero Tounkara, di étudiant bi faatu woon ca Saint-Louis. Ministre de l'Enseignement supérieur nag demoon ca Dindéfélo. Foofee xamle na ne njiitu réew mi jox na njabootu Alpha Yero Tounkara lu toll ci 10 million ci CFA ak billet aju Makka ngir yaayu ki nga xamee ne kon mooy Alpha Yero Tounkara. Ñu dem foofee fekki fa Ibrahima Jabaxate.
Kii di Moussa Baldé, di ministre enseignement supérieur bu jiite woon délégation bu takku, demoon nañu démb fële ci Dindéfélo pour yóbbu njaal kii di chef de l'État ak gouvernement bi, ginnaaw ba kii di Alpha Yero Tounkara ñàkkee bakkanam ci ay manifestations yu amoon ci 9 weer ci mois de février bi weesu. Ginnaaw kaddu njaal yi mu yëkkati, ministre Moussa Baldé teg na ci loxo njaboot kii di Alpha Yero Tounkara 10 millions ci sunu xaalis pour jaxal ak benn billet Makka pour yaay ji. Délégation bu gunge woon ministre bi, ràññi nañ ci Victorine Ndeye, di ministre microfinance, économie sociale et solidaire, Mamadou Salif Sow, di président conseil départemental bu Kédougou, recteur ak directeur CROUS bu université Gaston Berger bu Saint-Louis ak représentant étudiants yi. Délégation bi ak njaboot gi yëkkati nañu ñaan jëmale ko ci kii di Alpha Yero Tounkara pour que Yàlla xaare ko ci aljana yu gën a kawe. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñoo ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi. Diggante weeru juillet ak weeru décembre bi ñu weesu, lu toll ci 20 000 Sénégalais, di 20 000 doomu Sénégal yoo xam ne kon jot nañoo jaar ci frontière bu Amérique, jaare ko foofee ca Nicaragua. Li koy dëggal mooy benn agence de voyage bu nekk fii ci réew mi nee na jot naa jaay moom kese lu toll ci 1200 billets ngir dem foofee ca Nicaragua. Makumba Bey.
Ci 6 weer yi mujj ci atum 2023, 20,230 nit jàll nañ ci loo xam ne jaaduwul ci frontière Amérique bi, jaaree ko li ci ëpp nag ci yoonu Nicaragua bi. Loolu nag, buñ ko méngalee ak at mi ko jiitu woon muy 2022, dafa fulandi lu mat 10 yoon, maanaam dañ ko multiplier par 10, ndax booba 2050 ñoom ñoo jotoon a yegg ci frontière boobee. Di loo xamante ne ni Associated Press moo ko wax, jële ko ci douane ak garde frontière Amérique. Ñu ni Sénégalais yi duñ jaaree rek ci buntu Mexique boobu nga xam ne ñi ëpp fi la ñuy duggee. Am na ci ñoo xam ni ca désertu Arizona ba la ñuy jaar, am ñoo xam ni dinañ wiiri ba Californie. Waaye nag du ñoom dong, ndax waa Gànnaar, waa Ghana ak waa Gambie itam bokk nañ ci ñiy jàll. Agence de presse su Amérique boobu nag jox na kàddu gi benn Sénégalais boo xamante ne nii nee na ko moom jéem naa dem Europe lu toll ci 11 yoon jaare ko ci gaal jóge ko Maroc, waaye sottiwul. Ci la dooga nag fay billet 6 million ngir mën a dem Nicaragua, escale Maroc, Espagne ak Salvador. Waaye terewul ba mu kër këree ba yegg itam, dañ ko boole ak 130 yi naataangoom yu Sénégal, daal di leen di déporter, indiwaat leen ñu ñibbisi. Te fekk booba def na ay weer yoo xamante ne ni police da ko téye woon. Benn agence de voyage boo xamante ne ni moom itam laaj nañ ko, nee na ci 3 weer yu mujj yooyu jaay na 1200 billet yoo xamante ne ni ñi ko jënd yépp Nicaragua jooju lañ jëmoon. Moo tax ci weeru octobre bi nga xamee ne mbir mi tàmbali naa jéggi dayoo, réewum Salvador moom ni ku fa wàccati jóge ci 57 réew yi ci ëpp doon Afrique, da nga fay 1130 dollars boo laalee seen aéroport doog a jàll. Looloo taxoon nag mbir mi gënoon a seer ba mujj ñu bëri di jaari Bogota ca Colombie. Sénégal nag ñooy lim bi nga xam ni ñoom ñoo ëpp ñoo xam ni may nañ leen asile foofee ca Amérique, ndax 100 boo jël ñoom dem nañ ba 26, te yeneen réew yi ci des yépp kenn mënu cee romb 14 ci ay demande d'asile.
Makumba Bey, dem gi nag jamono ji wàññeeku nu bu baax a baax, waaye nag ña fa jot a egg ñoom ñoo ngi dund lu métti, rawatina ñi nga xamee ne kon ñoom la ñuy dippee ay mineur. Abdoulaye Diop, ñu teewlu ko jokkoom téléphone depuis Mexico ca Mexique ak Makumba Bey.
Waa affaire bi de ba léegi ñu ngi ci problème yi. Temps yi problème yi am mooy problème mu mineurs yi ñëw fi Sénégal, ñu leen di téye quoi, ñu nekk di leen jël. Xaw na calme tuuti, mais pas tellement comme ni gars yi ñëwatuñ, mais ñi fi nekk ils ont beaucoup de problèmes, ñu ngi am problème pour yegg frontière nord bi. Donc ñu ngi leen di delloo bu baax, di jàpp gars yi, surtout mineurs yi. Bon, cette semaine la am na trois cas mineurs yoo xam ne ñu ngi ci dañ leen téye parce que amuñu majoruñ, donc immigration da leen di téye quoi, jox leen waa dif ñi nga xam ne ñoo yor affaire mineurs yi. Loolu moom ngeen sensibiliser bu baax per famille yi quoi, pour mineurs yi ñuy embarquer rek ñu ñëw quoi. Ñëwee fii, ils ont d'énormément difficultés pour dem, dañ leen di téye, ils seront obligés ñu defal procuration ma dem jëli leen ba pare, ñu obligé waat ne dañuy continuer, donc mu doon beneen responsabilité parce que dañ leen di téyewaat. Wala bu ñu duggee États-Unis aussi, ils auront le même problème parce que mineur.
Modernisation des cités religieuses di programme boo xam ne nguur gi moo ko sampoon ngir yeesal këru diine yi. Famille Kaneen bu Léona foofee ca Kaolack nag, ñoom ñoo ngi doon amal esplanade bu grande mosquée ba ci coulage bi kon lañ tolloon, muy esplanade boo xam ne bu noppee dina mën a dalal ñu bare bari ci ay jullit. Mu toll ci kon 1000 mètres carrés, di jar 150 millions de francs CFA. Ñu teewlu ki ñu dénkoon liggéey bi foofee di Baba Ndiaye ci micro Fatou Mbow.
Liggéey bi ñu santoon mu jëm si wàllu esplanade bi gën fii si kër Maam Abdou Hamidou Kane, tey gisee ñu tàmbali coulage. Kon délai yi nga xam ne ñu koy liggéeyee, ñu dajaloo si gannaaw xalifa bi nga xam ne bi mu ñëwee ambition mooy moderniser les infrastructures de la famille Cheikh Hamidou Kane. Tey ku xool zawiya bi xam ne soppeeku na. Ce esplanade de 1000 mètres carrés de surface bâtie dana continuer 2000 mètres carrés, tey ñu ngi koy coulage. Loolu yëpp mu di koy def au bon plus grand bonheur de la communauté musulmane, mooy jullit nekk Kaolack yëpp. Ku xool travaux yi xam ne travaux yu jaar yoon la. Travaux nag bokkul la nga jël benn entre, ndax mur yu toll 40 mètres si kaw mën na ko boole corps jumaa bi dem 12 mètres, plus profond que les fondements et les bases de la grande mosquée. Donc yooyu yaakaar naa bu si gënee ñëw rek, fondement bi mooy mur yi mooy jiitu ndax moo gën a kawe. Suñu paree nag fondement jumaa yi. Donc loolu mooy le plus retard que nous avons, mais ko dem xam ne liggéey boobu bi si Yàlla àndee la ñuy ñaan mooy tabaski prochain ñu defee ko si jumaa boobu. Esplanade bi, c'est un coût de global, parce que bii ñu toll nii rez-de-chaussée bi la, c'est à 93 millions. Suñu paree dañuy am à un autre niveau Donc bu booy deux niveaux yi di dem presque environ 150 millions.
Dem ba Toubacouta ak directeur général bu SIRN moo doon daje kon soxna yi nga xamee ne ñu ngi leen ràññeetle ci soppar ñi produit yi jóge ci géej gi. Saliou Samb di doon sensibiliser kon ci li njëriñal pirogue en fibre de verre, di xeetu pirogue yu yees yooyee nga xamee ne kon nguur gi moom la bëgg a dugal ci biir réew mi. Bu ko defee ñiy yëngu ci wàllum napp daal di koy adopté bu baax a baax. Ñooñe nag di dund ay jafe-jafe, bokk na ci ay chavirement de pirogue, ay gaal yoo xam ne day suux te day faral di yóbbu ay nit foofe ca diwaan ba ak li ko wër. Aminata Goudiaby.
Commune bu Toubacouta ba léegi fàtteeguñu accident maritime bi nga xam ni moom moo amoon ca Bettenty ci atu 2017 ba 21 jigéen ñàkkoon ci seen ay bakkan. Accident wu géej yi nag ba léegi nee ñu mi ngi faral di am foofu. Li nga xam ne nag moom moo koy waral léeg-léeg moo di gaal yi nga xam ni moom mooy yëpp nit ñi dañuy nekk ci état yoo xam ni baaxul. Moo tax nag sous-préfet bu Toubacouta, Amath Saykouli, jàpp ne pirogue en fibre de verre yi nga xam ne moom la nguur gi bëgg a indi mën naa tax ba ñu xeex accident yooyu jëlee ko fi.
Jumtuwaay yi ñuy utiliser léeg-léeg, bu fekkee pirogue bi xaw na màgget, bu fekkee bois bi am na nu ko ndox mi def, parce que bu yàggee ndox mi am effet ci bois bi, loolu mën na jur gàllankoor ba loolu indi accident. Lii nag ñu indil ñu loo xamante ni bu wuutoo pirogue boobu, bii ni pirogue en fibre de verre la, pirogue bu stable la, pirogue la boo xamante ak lu mënta xew pirogue ba du di.
Am ndaje nag lañ doon amal ci commune bu Toubacouta ngir rek waxtaanee pirogue en fibre de verre yooyu. Ndaje moomu nag jigéen ñi joxoon nañ leen ci cër bu am solo. Waa SIRN ñi nga xam ne nag ñoom la ñu sant ñu doxal projet defar pirogue en fibre de verre yi ne jigéen ñi daañu leen gën a jàppale ci seen wàllu sécurité. Saliou Samb moom mooy directeur général bu SIRN.
Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di def ay yaxoos yi, jigéen ñi ñu jàppale leen ci ay gaal yu oyof ba nga xam ne dinañ mën a dem plus loin ci ressource bi nekk.
Booba léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi dañ doon wax ne pirogue en fibre de verre yi dafa cher. Moom nag dafa ñëw xamal leen ni nguur gi jël na ay matuwaay yoo xam ni fii mu ne ku ci bëgg tee am rek diñ ci jot te doo sonn. Saliou Samb.
SIRN nag, grâce à l'appui de son excellence le président Macky Sall, am na xaalis boo xam ne jël na ko jox ko benn banque mu nekk benn garantie.
Sous-préfet bu Toubacouta nag ne ci fan yu néew daañu taxawal foofu ab comité de sélection boo xam ni bépp nappkat bu bëgg ci pirogue en fibre de verre yooyu fa ngay ñëw inscrire ngir ñu mën laa jàppale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
SADEF naqarlu bu baax a baax attaque bi nga xamee ne njiital 7TV di Maïmouna Ndour Faye def nañ ko muy loo xam ne méttitu nañ ko bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu syndicat boobee, moom Mbaye Sarr, mu ngi wax tamit ci wàllum organisation élection de représentativité des enseignants, di sàkku tekki ndombol tànkam ki nga xamee ne kon mooy ministre du travail, Fatou Mbow.
Secrétaire général national bu SADEF di sëngeem gannaaw agression bi ñu teg ci kaw Maïmouna Ndour Faye, nekk DG bu 7TV. Mbaye Sarr di ñaawlu, di sàkku ci autorité yi mu gën cee def yoon nu mu gën a gaawee.
Li nga xam ne moom moo xew muy jëf ju ñaaw, te aussi dañuy interpeller les autorités, notamment le ministère de l'Intérieur, pour que ci nu mu gën a gaawee ñu def tous les voies et moyens pour que ki jëf-jëf ju bon jooju, jëf ju ñaaw jooju, ñu jàpp ko, sanctionné ko.
Mbaye Sarr di xamle itamit ne yoon la ñu daal di respecté bu baax a baax ñi nekk ci wàllum tasum xibaar bu ñuy amal seenum liggéey. Muy xamle ne ab démocratie ci dëkk mënut a dem sans liberté de la presse.
Te mënuñoo nekk ci réew mu ñu naan démocratie la ba pare presse ba amu fa place. En tant que acteurs sociaux, dañuy soxla accompagnement de la presse. Les hommes politiques dañ koy soxla, l'État daf koy soxla. Ñàkkal fayda la presse.
Ci geneen wàll gi, annulation élection représentativité yi nag daal di jaaxal SADEF mi nga xamante ne mu ngi ñaawlu doxalinu jëwriñ bu ñu gàll wàllum liggéey, tax ba ñuy sàkku ci moom mu daal di tekki ay nombal tànkam.
Élection yu bona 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 bon la Samba Sy organisé tey. Mooy li Samba Sy waroon a def tey mooy dafa waroon a sargal la Cour suprême, pare moom ci boppam mu démissionner de son poste de ministre, parce que dafa échoué lamentablement ci organisation élection yooyu. Jàngalekat yi wote wuñu. Loolu déjà jalgati gum garaaw la. Loolu nag moo tax ñun li jam te ne këtt na jon mooy nañu tëggaat élection yi.
Gën a ràññee nag li di organisation syndicale ñeel wàllum représentativité nekk na ab xeex bu SADEF daal di gàddu, tax ba muy sàkku ñu daal di mobiliser wu ngir ñu amal yooyu la élection nu mu gën a gaawee. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jeexale xibaar yi ca bande de Gaza. Foofee ñoo ngi leen doon xibaar ne États-Unis tàmbale nañ foofee sànni ay dund yoo xam ne ñoo ngi koy jàppale askan wi yeewoo ca bande de Gaza, nekk jamono ji ci xeex bu métti seen diggante waa Israël. Ñetti avion yu Amérique, ñetti avion militaire kon ñoo yëpp dund ba fees ngir jàppale civil yi nekk foofee ca bande de Gaza. Mamadou Omar Ba.
États-Unis tàmbali na yóbbu.
Ay ndimbal foofee ca Gaza, délivré luy toll ci 38 000 kees yoo xam ni am na ay dund, buñ sukkandikoo ci l'armée américaine, gannaaw 5 weer yi nga xam ni territoire palestinien bi mi ngi dund crise humanitaire bu jéggi dayoo. Annonce boobu ñu xamle ko gannaaw 4 fan yi nga xam ni nemmeeku nañ ni am na distribution aide ba fa amoon ca bande de Gaza, mujj jur jëya, ñu bëri faatu ci bande de Gaza bi nga xam ni bombardé nañ ko, assiégé ko, armée israélienne def ni nu mel. Tey jii nag xiif gu métti mi ngi leen di yoot, buñ sukkandikoo ci Organisation des Nations Unies. Ñetti avion militaire américain ñoo indi ndimbal googu, jàppale ko civil yu Gaza, buñ sukkandikoo ci ab responsable bu commandement militaire américain bu Moyen-Orient. Avion yi largué luy tolloog 66 colis yu am ay repas yoo xam ni amuñ yàpp mbaam samedi ci ngoon ca Gaza. CENTCOM précisé ni repas yooyu ñu ngi ko def foofu ngir jàppale ko ñi nga xam ni lottu nañ lool, ànd ceeg nag Jordanie ak yeneen réew. Président américain Joe Biden yàggul dara aljuma ji weesu mi nga xam le ni dina lëkkaloo ak yeneen réew yu ci mel ni Jordanie ngir indi ndimbal ci civil yi nga xam ni lottu nañ lool ci conflit boobu am ca Gaza. Porte-parole bu Conseil de sécurité nationale di John Kirby précisé ni opération bi duñ ci yem, ndax dina am yeneen njàppal yu ñu yóbbu foofee ca Gaza fan yi di ñëw. Ministère de la Santé bu Hamas accusé armée israélienne bi ne faat na luy toll ci 115 nit, tiire leen gannaaw bi ñu demee dajaloo ci ab camion yoo xam ni ay ndimbal la doon indi. Armée israélienne bi nag weddi tuuma yooyu, ne donte ni sax tiire na, waaye tiirewul woon pour faat, te lu ci ëpp ci ñoom nag li leen faat mooy buuxante yu metti yi.
Mamadou Omar Ba, ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. 9 waxtu, mbokk yi, moo dem ba tegal 17. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru guddi gi. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen li fi gënoon a fës.
Mohamed Jojo.
20 000, maanaam 20 000 doomu Sénégal ñoo jaar Nicaragua ngir dugg ci Amérique diggante weer yu juillet ak yu décembre. Benn agence de voyage bu Sénégal nag moom nee na ngir firndeel lu nu mel, ñoom rek jot nañoo jaay ci période boobule 2000 billet kon ak 200 di ay billets d'avion yoo xam ne jaay nañ ko ay doomu Sénégal ñu jaaree foofee ca Nicaragua ngir dugg ca Amérique. Politique, rassemblement Front de résistance FIPPU tey ci ngoon mujjul yegg. Jàppante diggante militant ex Pastef ak Taxawu Sénégal moo ko waral ba police mujj leen dóor ay grenade lacrymogène. Ndaje ba foofe la jaare tas. Bitim réew, États-Unis andi ay wàllu ci askan wi yeewoo ca bande de Gaza, te jamono ji ñu nekk ci xeex bu métti seen digganteeg l'armée bu Israël. Ñetti avion militaire ñoo yëpp dund ba mu fees, moom lañ fa largué.